Maktoum Prod.
N'oubliez pas de vous abonner et activer la cloche de notification.
Maktoum Prod.
Mu ne waaye nag maa ngi leen di ñaan bu leen takk ci jigéen ñi fukki jigéen bu leen leen takk. Fukki jigéen nee na foo leen fekk boo leen fa mën a bàyyi bàyyi leen. Waaw, ñu ni ko ban? Mu ne al annaana. Ñu ni ko ak ban? Mu ne wal mannaana. Ñu ni ko ak ban? Mu ne wal xannaana. Ñu ni ko ak ban? Mu ne wal xaddaaqa. Ñu ni ko ak ban? Mu ne wal barraaqa. Ñu ni ko ak ban? Mu ne wal shaddaaqa. Ñu ni ko ak ban? Mu ne wal muxtalia. Ñu ni ko ak ban? Mu ne wal mubaariya. Ñu ni ko ak ban? Mu ne wal aahira. Ak bu fukkeel bi wal naashiza. Fukki jigéen ñi nee na foo leen bàyyi neel salaamaaleykum te dem sa yoon. Ñu ni ko ak ban? Mu ne al annaana. Mu ni jigéen boo xam ne fu mu toll day onk rek. Waaw, onk rek, maanaam jigéen boo xam ni foo ko fekk mu ne waaw, buñ ko ne muy yéen yow lu xew, mu ne ah lay sama jëkkër jëwoon. Ne jigéen joo xam ni foo toogee moom mooy fàttali ko jeneen jëkkër, ne na ba fa. Ñu ni ko ak ban? Mu ne almannaana. Ñu ni ko mooy kan? Mu ni mooy jigéen ji nga xam ni dana baax baax lu ci sa kanam, waaye lépp lu mu def ak yow bu ëllëgee waa mbedd mi yëg ko. Wala nee na lépp lu jigéen boo xam ne lu mu la defal am na leneen lu muy carte pour bëgg nga defal ko leneen lu ëpp li mu la defal. Nee na foo ko fekk bal ko. Ñu ni ko ak ban? Mu ni jigéen bu bari lu muy tawat. Kon ni foto mu ne ay ñoom diw li ñu am. Nee na jigéen boo gis mu naan ñoom diw li mu am rek, nee na bal ko, waaye boo ko toppee mu dugal la. Ñu ne ko ak ban? Mu ni jigéen boo xam ne amul benn métier lu dul bët bii daal, lu mu bëgg rek lay xool, fu mu ko xoole nag du la may jàmm te jëndoo ko. Ñu ne ko ak ban? Mu ni jigéen boo xam ne amalu la benn njariñ, lenn rek te yitteem mooy suba ba ngoon di toilette te fas yéenewul yow miy jëkkëram nga xool ko, waa mbedd mi la fas yéene ñu xool ko.
Maktoum Prod.
Waaw. Mu ni ko ak ban? Mu ni jigéen joo xam ni kër gu mu ne kenn du fa dégg soow suba soow ngoon. Nee na jéggal ko parce que coow lu bari day trumanti góor. Waaw. Ñu ni ko ak ban? Mu ni jigéen boo xam ni ñaari baat yu ngeen wax mu ne man kay bu ci loolu nekkee mën nga fase ma ma dem. Nee na jigéen joo gis ñaari baat yoo wax mu ni fase ma, bal ko. Ñu ni ko ak ban? Mu ni jigéen joo xam ni waxuma la wujjeeg ay wujjam, mais jëkkëram sax day wujjeeg moom. Am na jigéen ñuy wujjeeg seen góor, seen jëkkër, boobu baaxul. Waaw, xamuloo ni jigéen sax boo mënee sa bopp pire sa moroomu jigéen doo wujjeeg moom. Waaw, parce que li may faral di wax ni jigéen ji wujjeeg yow te bu sa doom génnee yóbbu fitam doo wujjam sangam nga. Jigéen ji wujjeeg yow te bu sa doom rek bu jigéen génnee moom fitam dem dootoo wujjam sangam nga. Sa doomay wax ak moom mais dootul yow. Waaw. Ñu ni ko ak ban? Mu ni jigéen boo xam ni boo ko takkee it yow dong doo ko moom, yaag ñeneen ne koy bokk. Waaw. Dafa ñëw ci yonent bi ni ko man daal sama jabar dama am lu ma naqari ci moom. Mu ni ko waaw, lu xew? Mu ni ko moom daal fu mu romb góor góor teg ko loxo te du ko dindi. Waaw, fu mu romb góor daal dina ko teg loxo te du ko dindi. Yonent bi ni ko kon jéggal ko. Mu ni ko dama koo bëgg. Mu ni ko kon jàppal. Ah, comme metti na la te mënoo ko bàyyi kay, booy boo nga nangu ko yi mu àndal.
Maktoum Prod.
Ñu ni ko ak ban? Mu ni jigéen joo xam ni dara du yitteem lu dul def pexe yu mu yilife jëkkëram. Xamuloo ni jigéen war naa mën a yilif jëkkëram, waaye na ko yiwam yilif, mais bu ko pexe yilif.
Dem ci sëriñ bi takkal ma sama jëkkër, lu ma ko wax mu def, kooku pexe la. Waaye am na yiw goo xam ni ku ko wan jëkkër ju doful, am na foo ne boo fay yeggee loo bëgg mu def ko. Waaw, waaye boobu moo am solo. Moo tax nag yonent bi nee na fukki ñi ñoom foo leen fekk rek jéggal leen, parce que duñu jabar. Ah, jabar lañu waaye duñu soxna. Waaw, moo tax mu ni ñetti jikko yi yées ci góor moo gën ci jigéen. Kooku Seydina Ali ibn Abi Talib moo ko wax: charru xisaali rajul xayru xisaali almara. Ñu ni ko an ban? Mu ne al buxlu wa zahwu wal jubna. Nee na ñetti jikko yi yées ci góor moo gën ci jigéen. Ñu ni ko ban? Mu ne nay. Góor gu yor soxna, yor ay doom, war leen a dundal, boo nayee àdduna tukki. Waaye jabar joo xam ni loo yor dañ la ko jox, yëfu jaamur la, boo bëggee it alalu jaamur yëpp nga tabe ca, rey si borom kër. Ñu ko ak ban? Mu ni taar. Nee na taar soxla wuñ ko ci góor, góor na indi dépense rek. Waaye jigéen nag na rafet ba bu góor boog demee ba ñaq sonn ba noppi nag ñëw fekk fi ku ko jar. Waaye dem sonn lu ne nga daj ko, ñëw fekk fi koo xam ni doo ko ñemee xool bu baax, da nga koy sàcc xool bi. Ndax benn jigéen ndeysaan dafa rafet, Yàlla may ko jëkkër bu doy waar. Mu toog di xool jëkkër ji ba yàgg mu ne taxat di ree. Xaqa tey jëkkër ji di ko mbi yéen looy ree? Mu ni ko dama xam ne ñun ñaar ñoom aljanna la ñuy jëm. Mu ni ko lu tax? Mu ni ko ndax am na ñaari jikko ku ko Yàlla def ci yow aljanna nga jëm. Mu ni ko ban? Mu ni ko shakir ak sabir. Ku Yàlla xéewal nga sant ko, bu sant ya dakkul di nga dem aljanna. Waaye ku Yàlla nattu it nga muñ ko, ah, bu dakkul nga dem aljanna. Ñaar yooyu daje na ci mag yow, parce que yow Yàlla jox na la jigéen bu rafete ni man, yow kay ci sant nga dëkk. Mu ne ko waaye mayit Yàlla nattoon na ma góor gu mel ni yow, mayit ci muñ laa dëkk, fuy jaa dem aljanna. Waaw, waaye gis nga jigéen la muy rawe moroom ma nekkul ci maquillage. Jigéen la muy rawe moroom ma buy sangu du ko summi, te mooy yiw, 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 jigéen ju yiw. Loolooy taar bu jëkk bi. Lu ca tegu nag baax na. Waaw, lu ca tegu baax na, parce que itam am na ku solu ba mel ni maara day tali, te ñi xam jigéen buñ ko xoolee romb ko fa. Ndax ñooñu la yonent bi tudde xadra ad dimn, di wax ni iyaakum wa xadra ad dimn, moytu leen jigéen bu mel ni gàncaxu sën. Gàncaxu sën foo ko fekk day rafet, waaye fa mu sax baaxul. Mu ne am na jigéen ñoo xam ne nag seen kaw moo rafet, waaye rek am na lu baaxul ca biir.
Maktoum Prod.
Waaw, moo tax mu ne iyaakum wa xadra ad-dimn. Moo tax ñuy laaj pourquoi les femmes charmantes, pourquoi les femmes charmantes épousent-elles toujours des hommes insignifiants? Ñu ne parce que les hommes sages n'épousent pas des femmes charmantes. Waaw, dañu ne lu tax jigéen ñi rafet la plupart duñu am seen jëkkër? Ñu ne dañuy topp seen taar ba ñu ne foye leen. Mooy tax ñu baax ña bu ñu dikkee du ñu jël jigéen bu ñu foye, jigéen bu yiw rek la ñu soxla. Waaw, loolu tax léeg-léeg jigéen yu rafet yu bari du ñu am seen jëkkër, ndax dañuy topp seen taar ba ñu mujj leen caaxaane ba gor gu baax du ñeme dugg ci ñoom. Waaw.
Maktoum Prod.
Waxuma leen fi dara lu alquran waxul wala yonent bi, pour wax leen ni leen nag ñoom ñoo xam luy jigéen. Waaye takk koo xam ni moo la ëpp at, ëpp la lu ne, bu la xoolee yéen ni bët yi rek nga sàngoo dara bi, kooku baaxul. Waaw, benn góor daf ko daan def ndeysaan, kàngu alquran la. Ay ndeysaan dafa tuuti rek, jabar ji ko ëpp. Waaye bu fontee jabar ji rek, jàpp jabar ji, jopp ko, dóor ko, dóor a dóor ba ko def, ah, yaa ngi dóor alquran de. Ma ne ko daal alquran fayu. Waaye dafa am góor ñoo xam ni tabaarakallah man leen dafa yomb. Waaw, ndax ñoom itam seen fulla dafa demewul noonu. Moo tax yonent bi di wax ni jigéen ñi it nañu am fulla, bu ñu def góor gu ñu gis rek mu takk leen. Waaw, ñu ni ko ban góor nga bëgg ñu? Mu ne bu ngeen gisee góor gu teey, góor gu yiw te ànd ak sago, Góor goo xam ni bu àndeeg yéen du leen toroxal, koo xam ni jikko ja baax na te diina ja mat na, nee na bu mu leen raw. Waaw, ñu ne ko ku mel nan? Mu ni koo xam ni xolam bii du ca génne lu ñaaw mukk, làmmiñam bii du ca tudd lu bon mukk, te nee na jigéen bu mu àndal ci teraanga lay ànd ak yow. Nee na foo ko gis bu mu la raw. Waaw, nee na moo tax góor nee na bu amul sax alal ju bari, waaye nee na borom sago la te ku mën a téye njaboot la, nee na fu mu wut si jabar nañ ko may. Waaw, ba dama yonent bi daan wax ni nag maa ngi leen di ñaan kenn ku ne balaa jël jigéen di ko jox góor, na seet ki mu koy jox lan la. Te am na ñoo xam ne ku leen jox jigéen toroxal nga jigéen ja. Ñu ni ko ban? Mu ni ku jël koo xam ni bis bu ne mu tooñ, moo tax ci kaso yi lay yendu, fa lay fanaan, ku ko may jigéen rey nga ko. Ni ko ak ban? Mu ni koo xam ni fu mu dox ci mbedd bi ñëpp ni cim kii say-say la. Nee na ku mel noonu ku ko may sa jigéen rey nga sa jigéen. Ñu ni ko ak ban? Mu ni koo xam ni buy takk tey ëllëg mu fase. Nee na ku ko may sa doom, nee na tooñ nga ko. Ñu ni ko ak ban? Mu ni koo xam ni boo ko mayee sa doom ñu defe ne ku yiw la, bu ngoonee ñu romb ko ci mbedd yi muy tërëf, làmmiñ muy damm, muy saaga ku ne. Nee na ku ko may sa doom, nee na rey nga sa doom. Waaw.
Maktoum Prod.
Waaw, moo tax xoolal même ba ci nit ñu baax ñi, parce que Seydina Al Hasan nga xam ne mooy doomu Seydina Ali ibn Abi Talib, Yàlla daf ko xiiroon ci moom jigéen bu rafet bu mu gis takk la, waaye 2 fan mu fase la, moom Seydina Al Hasan. Te kan mooy doomu Ali ibn Abi Talib? Waaw, ndaw su mu gis nga rafet mu ñëw takk la, te ndaw jigéen yëpp ko bëggoon, waaye ku mu jël 2 fan ak ñett bàyyi la dem jëli ñeneen. Ba mu ndeysaan benn bis mu ñëw ci benn góor di wut ci benn doomam pour mu may ko. Naka la wax ba noppi ni ko xale bi daal la bëggoon. Góor gi ni ko gis nga, dama bëgg nga baal ma nga ma parce que dama la sopp sopp goo xam ni parce que yow Fatima la jur te mooy doomu yonent bi, Ali ibnu Abi Talib it mooy sa baay, te it ni ma la soppe la soppe sama doom bu jigéen bi, te it bu ma la ko mayee ëllëg nga wàcc ko, li ma la soppe woon day dañ, te bëgguma sama cofeel di dañ ci yow. Kon nag ma bëgg rek nga bàyyil ma ko fi te dem seeti keneen, parce que it bëgguma dindi sama cofeel sama diggante yow, te bu ma la koy jox nga di ko bàyyi. Fulla la, fulla la. Moo tax dafa mujj Seydina Ali mu inquiété ko ba mu taxaw ca jàkka ja di xutba ni ko fa Xasan ñëwati ci yow di la ñaan jabar bul ko ko may, ndax ku mu jël wàcc ko. Benn góor jóg ni ko ñoo lànk, ku mu ñaanati ci ñun jabar ñu may ko, parce que ñu ni dafa am lu ñu bëgg, ndax xam nañ ni sëtu yonent bi la. Kon ku mu àndal donte benn waxtu la am lu mu fa bàyyi, te loola mën nañoo teral ba abadal abidin, ñu nit loolu jaral nañu ko. Amuloo morom waay, tabaarakallah, jërëjëf, wallaay jërëjëf, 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 jërëjëf.
Maktoum Prod.
Ma tax yonent bi di wax ni kafa bil mar'i ayban an yudia man yaul. Nee na góor benn yeesul ci góor mu trompé njaboot ya mu yor. Waaw, te façon bu nekk nag mën naa am. Waaw, bis bu nekk mu am ci façon bu nekk. Waaw, damay gis góor ñoo xam ni waaw lu mat ñeenti soxnaa ngeeg ñoom, waaye bis bu ne nga gis leen ci roq ñu dem ci doomu jaambur, bu ñu ko laajee mu ni benn jabar la am, te am na ñeent ba noppi, xanaa plafonné na. Wax nag yonent bi nee na ku nax njaboot ya nga yor, nee na boo léegi Yàlla dana ko jëflanteeg yow.
Fa tabarakallahu, ma sha Allah, allahu akbar. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu te di leen ziyaara, ñaanal leen jàmm, salaam, sutura ki tawfiq. Mbokk yi, tey moo nekkoon sunu cinquième partie, tey moo nekkoon sunu cinquième partie ci gàmmu Rahma 10 novembre 1985 ak sunu kilifa, sunu sang bu tedd bi, Mawlaay Cheikh Seydi Mouhamadul Moustapha Sy Al Maktoum, xafizahu llahu wa ayadahu.
Wa raahu. Mbokk yi, xaar leen nu ci sixième partie bi, insha Allahu taala. Ki leen doon présenté cours bi di seen mbokk Maam Cheikh Ahmed Tijani Diop, fii ci studio bu Maktoum Prod. Ñu ànd ko ak groupe WhatsApp bu Maktoum Prod. Maktoum Prod, téléphone 77 417 70 78. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Jërë ngeen jëf.
Pharmacie Al Maktoum, li kulli daa in dawa. Jàngoro bu ne am na saafara. Tax pharmacie Al Maktoum ñëw ngir saafara jàngoro askan wi. Yow mi amee ndoxu siti, sa yaram di tàng, sa kawar di ruus, say tànk di xar, gaawal jokkoo ak pharmacie Al Maktoum. Hémorroïde nga amee, interne wala externe, sa biir di jooy naan xur, jugal ci sa bopp gaaw. Ba ci ulcère ak estomac, mauvaise haleine, maanaam gémmiñ gu am xeet, ba ci faiblesse sexuelle, maanaam góor gi néew kàttan. Yow mi amee diabète, bul ko waaj, gaawal jokkoo ak pharmacie Al Maktoum ba nekk ca Grand Yoff. Fu ngeen mën a nekk ci biir réew mi ak biti réew, cat moo la sonal, ubbeeku nga bëgg ba ci bayre, istixaara, gaawal jokkoo ak pharmacie Al Maktoum ci 77 417 70 78. Pharmacie Al Maktoum ñëw ngir saafara jàngoro askan wi. Bu ngeen jokkoowee ak pharmacie Al Maktoum, xeetu jàngoro bu ngeen mën a am, ba ci listixaara, bay rek ubbeeku, génne cat ci sa yaram. Woote leen gaaw ci 77 417 70 78. Pharmacie Al Maktoum, nuurun ala nuur.